Ko fi convoqué Serigne Bassirou Gueye ci boppam, ba mu nekkee procureur de la République, moo ko fi convoqué woon, nangu portable am, ñu yóbbu ko dik entendre ko, confisquer li nga xam ne moo di téléphone am, parce que boobu mafia kaj-kaj bi juddu jaaxal leen ci réseaux sociaux yi. Mafia kaj-kaj bi, mu neex leen mu naqadi leen, slogan bi benn la. Macky Sall moo ma waxoon ci émission bu ma séq nag moom ne la magie du clic fera face à la toute-puissance du flic et du fric. La magie du clic fera face à la toute-puissance du flic et du fric. Yàlla nangul ko lox jooju mu dal ci kawam moom. Ñu gis na nguur gi nguuru kàcc la ak nguuru sàcc. Mafia kaj-kaj juddu ne la mafia kaj-kaj fera face à la toute-puissance du kàcc, muy ay fen, et du sàcc, mooy alalu réew mi ñuy luubal. Loolu dañoo foog ne sax ay ngandem groupe la yu rëy rëy rëy, yu garaaw a garaaw, yoo xam ne dañuy def, alors que ay booy la yoo xam ne jàpp nañ ne war nañoo contribuer ci réewum Sénégal nu muy doxee. Ñu ne dañuy indi seen participation. Du réseau, du groupe. Naam, am na ay ndaw yi ci xamante, mais ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay def liggéey bi nga war a def. Jàppee sa bopp mafia kaj-kaj. Moo ne ñoom ñi ngi jël ay millions yu bari lool di ko fay ay xale ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Waaye Yàlla def nag ñu ñooñu amuñu xam-xam, saaga rek la ñuy def. Yàlla na ma Yàlla musal ci jur doom boo xam ne amul benn xam-xam lu dul saaga. Yàgg naa la wax, xale yiy saaga ak ñuy wax yu bon moom, defe naa nañ mere seen papa ak seen yaay, ndax ñooñu ba ñuy lëkkaloo moo neexutoon. Parce que Yàlla nañu Yàlla musal ci jur doom boo xam ne saaga rek lañ koy fayee. Ñoom ñi ngi am ay nit, ay boy den fay ñuy saaga. Saagal Pape Alé, saagal Sonko, Sonko saaga nga ko, saaga yaayam, saaga papam, saaga ak général, waxal ko lu ne. Teewul buñ demee ci élection, résultat yi gën koo favorable. Kon ngeen xam ne seen yoon woowu ngeen jaar baaxul, seet leen beneen.
Daanaka niki démb bi ñu ko dal rek woo ngir déglu ko, ñu daal di ko mettre en garde à vue, moom mi nga xam ne moo di Ousmane Diagne, nekk coordonnateur bu mafia kaj-kaj. Ñu bare bari amoon jiixi jaaxa ak njàqari tukki ci li nga xam ne moo ñeewal dossier ba tàbbi woon ci loxol yoon ba ñu koon rek fas yéene ngir atte ko. Ginnaaw garde à vue bu ñu daal di rek maanaam wéyale ci lu ñeewal defeere ko, ki nga xamante ni moo di attekat bi mujj na ko bàyyi rek mu daal di dellu këram. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne layoolkatam di maître Khoureychi jot na ko rek yëkkati ngir rek daal di ñu ko baaxee. Ci loolu nag jot a bokk tamit liy fekk si waat ci li nga xamante ni moo di xibaar bi nga xam ne Mame Diarra Fam di député doon na ko rek fësal ne ak waxtaan bu mujj boloon ci digganteem ak nga xamante ni moo di Mohamed Massaly ma daloon rek maanaam demal ab plainte ci ndoddam, waxtaan ak moom ngir rek mu rocc boobule plaintam jaarale ko ci ki nga xamante ni moo di attekatam. Li ni mel nag mujjee naa antu, ndaxte tigi moom moomu la ci jëm boppam sax jot nañ ko libéré. Kon mu mel rek la nga xamante ni moo dala bootu wala bokk ci li nga xamante ni moo di boobule dossier fu mu toll nii tembe, bu fekkee am na ab toppeef boo xam ne tam daan du ci wàll wi ni mel, moo dina daal ka nga xamante ni moo di substitut bu procureur di Mamadou Lamine Cissé wala monsieur Lamine Cissé, moom ci la daal rek notifié ab dossier boo xamante ni moom la ñuy réglé par voie bi nga xamante ni fële ci tribunal correctionnel lay daal di nekk. Waaye nag tembe lu ñëwal wàllu taxawalinam jëm ci moom mi nga xamante ni moo doxoon ci digganteem ak Mouhamed Massaly, loolee moom jot naa rek wàcc, ndax moom ci jëm boppam mujj naa rek ñoo xatiwaat li nga xam ne moo di plainte ba mu déposé woon ci digganteem ak moom mu li di Ousmane Diagne mi taxoon ñi mettre ko en garde à vue niki démb.